Bu baax la, mais nag dafa yeex, parce que nekk na fi ministre de l'Intérieur, nekk na fi président Assemblée nationale, ba ni mu fi nekk président de la République. Yooyu yëpp gisoon nañ ko. Comme nag nee na def yi dem na ci dem ba jeex, parce que lii xew ci Médina gi dafa ñaaw. Mais pour lan? Pour lan ay nit yoo xam ne yi kenn xamuloo fu ñu dëkkee, boo demee sax exactement sax seen alxuraan mokkul, ñu téye fi suñu doom yi di leen exploiter comme il faut? Na ci dem ba jeex, bu mu ci tiit dara.
Waaw, la mu jël baax na, mais nag de toute façon dafa am yenn ndogal bu nga xam ne nit ñoom suñ ko jëlee dañ ko dul suivre, ah, dañ ko dul suivre à la longue, parce que actuellement wax rek yomb na, mais def bi moom moo gën a jafe. Parce que yenn sëriñ yenn yi nga xam ne dañuy ñëw fii ne de daara la ñu am, jóge sa àll ba. Man d'accord naa ne nga dëkk HLM wala nga nekk fii yore daara, ñëpp xam nañ ne yow mii yaa ngi jàngale, mais nga jóge fële si àll ba waroon jàngale xale yi foofu, jàngalewuloo leen, ñëw andi leen fii di leen yalwaan loo wala lenn.
Daara moom dafay yàgg, waaye tamit ñu tëj daara yi, ñu trouver solution bu fi daara yi nekkee ba mu gën a normal, sécurité bi ëpp moo ëpp solo. Ñoo dañuy arrêté daara yi parce que ñun ñi ay jullit lañ te yaakaar na ne daara dafa am solo ci biir Sénégal.
Ñi nga xam ne ñu ngi fi te dëkkuñu fi, nañu fi jóge, parce que da nga fi oo kale di ko laaj léegi fan mooy sa saar, mu de la làkk ay pepele ki ay Bissau Guinée ki Bambara.
Mënuñu bàyyi lii di continuer. Ay xale yu ndaw yu judoogul, seeni waajur di leen bàyyi, ñu leen bàyyi xale yu tuuti am 6 ak 7 at, jóge ci kaw ga di ñëw Ndakaar fi naan dañuy jàng alxuraan, jàng si wuñu. Le président jóg ci ñoom, nañ ci réew mi ñëpp ànd.
Jërëjëf. Kon mbokku téléspectateurs yi, am mbégte nag dellu seeg yéen ci seen ñaareelu xaaju seen émission bi di Wareef, ba tey ci Télévision Futurs Médias. Ñu nekk ba tey ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la xale yi ci mbedd mi di dund. Ñu am mbégte nag dalal, comme ni ñu koy defee altine bu jot ci waxtu wi, seen caat, suñu caat Zeyna, madame Ndaw.
Pape Ndiaye Lo.
Maa koy Diouf ñoo ko bàyyi Diouf.
Yaay. Taa dégg, nuyu naa la yow tamit Diallo.
Ndaw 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 ndaw.
Waaw, bañu ko de.
Waaw, déedéet, ah yii ndaw ba pare, xam nga sama goro ndaw la sant fu ne nii, macha Allah.
Kon jeex na ndaw. Nuyu naa tamit téléspectateurs yi nga xamante ne ñi ngi jàkkaarloog Télévision Futurs Médias di seetaan Wareef, fépp fu waay tollu jamono ji nga jàkkaarloog ñun, nuyu naa la bu baax a baax ci sa tur ak sa sant.
Zey, xam nga ni ne semaine dernière, comme ni ñu ko waxee, ci la ñu yëkkati woon thème bi. Waxoon nañu ne nag dañ koy tàllalaat parce que dañ koy prolongé waat, parce que li duuf ci nag yëpp xajandoowul ci cin li. Moo tax dañ ko def ay sous-thèmes, def ko ay pàcc pour ñëpp ne Wareef waxoon na ko. Ndax lii nekk ci mbedd mi, ku ne concerné wu ma rek, xamulu xooloo dëkk bi.
Dëgg la, dafa bëri. Dëgg la.
Te xale yi bés bu ñu fi màggee daal, defe naa ne ku ci nekk da nga ne suñu yëgoon, suñu yëgoon wax ci, suñu yëgoon jëf ci.
Dëgg la, c'est vrai.
Zey, bismillah.
Tata Degen, tey dama bëggoon taxaw surtout ci waajur yi. Parce que waajur su jëlee doomam sànni ko ci mbedd bi, lan la ci espérer am ëllëg? Yenn saa yi da ngay dégg sax ñu naan laan mbedd bi dinañ ci jàng muñ, dinañ ci jàng yar. Mais man dama gisul mbedd lan la war a mën a apporter xale. Xale place am, Tata Degen, nekkul ci mbedd. Ndax mbedd bi bu dul dara, savoir vivre, savoir être, savoir parler, lépp loo xamante ne dana yombal, faciliter sa dund ci biir société bi, du foofu nga koy jàngee. Loolu Tata Degen benn la. Ñaareel bi ci des mooy, Tata Degen, li mën a gaañ xale ci biir mbedd bi dafa bëri. Da ngay seetaan télé yenn saay wala rajo, chaque jour ñu naan xale bi réew réer na, chaque jour ñu ngi wane ay photo. Mais trafiquant d'organes yi ñu wax ko te dee, Tata Degen, ñu ngi ci biir dëkk bi parce que dañ leen ko yombalal. Dañ leen ko yombalal.
Laaj dégg nga trafiquant d'organes yi. Demal.
Waaw.
Gis nga Tata Degen, dañ leen koy yombalal parce que xale yi ni ñu nekkee ci mbedd bi, premièrement jaaduwul. Nga am accès si ñoom dafa yomb bay bëgg dee. Ndax xale bi nga xamante ne xëy na war na am versement 100 par jour, su ko amul, ku ko jox 2000 francs ne ko topp ma, Tata Degen, dafay dem.
Am na ñenn ñoo xam ne dañu fugué sax, laaju ñu leen versement, ñu ngi fees dell ci mbedd mi.
Waaw, c'est am, waaw, mais ba léegi, juste pour dire que xale yi ni ñu nekkee ci mbedd bi, pour saay-saay yooyu jege leen, Tata Degen, dafa nekk lu yomb.
Waaw.
Te suñu toogee Sénégal chaque jour ñu xool ay dizaines et dizaines xale yu réer te kenn du leen gisaat, war nañoo mën a toog xalaat lan la. Keroog maa ngi ko fi wax Tata Degen, mais dinaa ci dellu si. Yaa ngi koy wax, suñu màggee màggandooree ñoom ñëpp ci biir dëkk bi, xaw ma fu ñu jëm.
Déjà am na vague.
Am na vague parce que lii su fekkente ne depuis 10 ans mi ngi exister, am na vague bu màggat de. Il faut que ñu xool agression yi, sàcc yi, violence bi.
Dëgg la, recrudescence ak violence bu metti bi, homosexualité bu metti bi.
Et violence bi, est-ce que du lu jóge ci mbedd gi?
Mais exactement, mais Tata Degen, fa la jógee, fa la jógee, Tata Degen, parce que dañuy mun naa wax sax juddoo ci mbedd bi, parce que 2 ans ñu sànni la ci mbedd bi, fa nga juddoo, fa nga yaroo, màggee fa, màgg, amuloo métier, amoo liggéey, munoo def dara, yow jàngoo école, defoo lenn.
Premier rush, premier rush. Waaw.
Yow daal li nga xam mooy dem booru géej, entraîné wu ba ceene, ñii commencé di drogué wu, ñii commencé di gaz, màgg am sa doole, war a soxla, voilà, soxla xaalis, amuloo, xamoo nooy def.
Dëkk boobu géej.
Tata Degen, gars yi ci la ñuy commencé di agressé, ci la ñuy commencé di gis nga tous les jours su may xëy si, gis nga soo egsee ba si rond point Pikine bi, mooy péage bi pour yéeg, xam nga foofu déjà da ngay xool nu mu bindoo, mu wóor la ne fii accès bi difficile na pour police war fee mën a def descente. Tata Degen, da ngay gis ay xale yu ndaw, genre 13 ans, 14 ans, nekk si booru tali bi di quinze bay daanu.
Dégg naa dañuy màndi.
Ay xale yu ndaw 13 ans, mais da nga leen di xool ne mais ñii suñu màggee màggandooree fii fan la ñu jëm?
7 ans sax day màndi, Alaaji.
Fan la ñu jëm? Moo tax enfant de la rue yi war nañ ci taxaw bu baax te gouvernement bi def ko priorité. Parce que fu mu nekk nii ba léegi xëy na ni mu waroon grave wu ko noonu. Mais nañ xalaat conséquences yi dans 10 ans.
Graaw na zey.
Mais graaw na, mais ba léegi su graawoon dëgg ba ñu gis ne graaw na, dinañ ci jéem a taxaw.
Mais si xam nga nee naa il faut mu am volonté politique zey, parce que xale yi waaw.
Mais bu ñu xaar, exactement, damay ragal nag mu dem ba jéggi dayo. Dans 10 ans ñëpp màggandoo fii def vague boo xamante ne kenn dootul sax mën a génn.
Zey meurtre yi bëri na, zey agression yi bëri na, zey dem nañu ba banaliser, dañu dem fu mu ne ni Sénégal ba dañu banaliser bakken.
C'est vrai, hein, c'est vrai, léegi kenn revue de presse tu ko sax.
Bakken dañ ko banaliser. Xam nga dañ ko banaliser alaaji. Xam nga dafa am loo xamante ne dafa am benn xale boo xam ne ndeysaan kooku xanaa maa ngi dox keroog bi mu amee 2 ans lañ ko janjax ci mbedd bi. Donc man maa ngi koy suivre depuis pratiquement peut-être au bas mot ay 7 ans, léegi mu ngi war a am ay 12 ans, 13 ans. Xam nga mais soo gisee jékki-jékki depuis au fil des années dama koy woo, su ma ko woowee ma ne ko mbaa tuxoo, mu ne déedéet, ma ne ko bul tux de, bul gens de, sama doom la nag, bul gens de, bul def nangam de, bul def nangam de, bul def nangam. Mi ngi ci mbedd mi, mënuma ko récupérer ci mbedd mi parce que système bi mu bokk ak fa mu jóge, parce que dañu am comme li ñuy wax dardari, xam nga bu mag. Mais à chaque fois fu ma ko gis damay taxaw, moom tamit fu mu gis sama oto dañ ko xam, fu mu gis day daw fiddi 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 daal di ñëw taxaw. Ma koy suivre, toxoo genzo defoo di dafay naan déedéet. Mu am ci beneen xale boo xam ne kooku moom benn loxo bi baaxul, yaa ngi dégg baax la, mais kooku moom par exemple mën naa wax ni xëy na kooku ci daara modèle la bokk, parce que bi mu nekkee xale laa commencé doon ko suivre, mais moom doo ko gis mu taxawaalu lu bëri. Vendredi ba vendredi nga koy gis tout le temps day set. Su ñëwee nga jox ko lu mu dem mu delluwaat. Kooku amaana wàcc na alxuraan. Soo ko kiiwee daf la doon wax à l'époque Casamance lu jóge woon. Léegi soo ko gisee grand garçon. Dama jékki-jékki toog lu yàgg gisuma ko, nekk dafa demoon Casamance dellu si. Ma ñëw rek ndeysaan ñu may naan mooma si, mais soo ko gisee mi ngi set. Am na ay exemple bu baax ak bu bon, mais li nga xamante ne Alaaji war nañ ko wax mooy ñii nga xamante ne nekk ñu ngi ci mbedd mi 7 ans di drogué, 7 ans di quinze, 7 ans ñu lay nangam ak di la nangam.
Dëgg la.
Te man li ma jaaxal affaire bi comme ni ñu koy waxee comme jombas bu tàng, gouvernement bu ñëw daw, ku ñëw laal daw, ku ñëw laal daw ah.
Waaw, fu dëgg fa ñuy laal moo leen di dawloo. Xam nga caat dafa wax ñaar. Baay ak parent bokkul. Baay daa jur ba. Waajur daa jur waajal. Ngir su màggee doom ja tekki. Jombos bu tàng nag ab lëx du ko mujje. Mbaa mu seey doonum ndox.
Jërëjëf.
Fa ñuy laal moo tax ñuy arrière xañ na. Waaye dëgg yi mujj te moom la yàlla bëgg. Dama la ni gouvernement bii fi ne tey di Macky ne essayé rek fal ministre de la rue d'enfants.
De la rue.
Léegi dootoo gis xale bu taxawaalu. Day wàcc ci rue bi di wax ak enfant yi.
Fo ri demal Alaaji.
Xam ah cam. Di xam fu ñu jógee ak ki leen fi indi ak lu ñu nekke. Tànk amul du normal. Macky mënut a xam fépp nag. Nan waxtaan ci dëgg. La commencé ci Senghor ba fi ñu toll ba ci Macky li ñuy kaas mënut a faju. Dañoo laalul góom ba.
Defuñu ci witteen soog koo alcool soog koo bandaas fu mu jaar wundi. Ma ñëw
Senghor sax de, waaw demal.
daara dina am li góor gi wax léegi rek, li ci ëpp daara di jóge asilem mën a nekk tilleen, daara du màngaan. Te frontière yi ñuy jaar 50 xale di bëtt am réew di fi indi di ko escalé, xam nañu fa ñu jëm, waaye xam ne yii duñu jàng duñu tari.
Dëgg la, daara du màngaan.
Déedéet, dañ daan laxas bu njëkk mag ñi witi xam-xam. Xam-xam dañ ko daan laxas. Ni pël di màngaane di jiital ak juróom, dañoo bëgg mu suur topp ca di ko nag siiwër di ko yafal ngir ëllëg. Waaye daara du fi jóg, yalwaan du fi jóg, ak fa nga yalwaan ak fa dar dar ja ne daa bokkul. Gouvernement nag wàllam mooy la fi nekkoon démb na ko suuxat ba mu gën a sax. Li fi nekk tey tey dar dari ne fexe ba lalli ko ba xam fu ñu jóge ak lu ñu nekke. Buñ ko deful nag it diggéen joxe sa dépasse te contrôlé woo ku mu neex lekk.
Xam nga Zey, vas-y.
Dafa am benn xale boo xamante ne temps yëpp maa ngi koy gis. Parce que seetlu ma ko woon ci taalibe yi nga xamante ne damay faral di leen rencontrer. Mais bët bi dafa tuuru, Tata Degen.
Bët bi dafa tuur.
Te da ngay gis ne lu kii la, loo xamante ne yàggul lool, lu récent la.
Lu yàggul, lu récent. Vas-y.
Ma gis xale bi ta dama koy bëgg laaj à chaque fois, mais dama doon rusa laaj, dama ko doon rusa laaj lan moo def nii sa bët bi. Ba tey ma laaj ko ne ko lu la gaañ ci bët? Mu ne ma dañ maa dóor. Kan moo la dóor? Mais nanguwuma wax. Mais Tata Degen, imagine toi xale boobu su amee 7 ans, 8 ans ci la toll.
Bët ba tuuru.
Dóor nañ ko ba tuur bëtam, ñemewul wax kan moo ko tuur, te wóor na ma ne ko ko tuur dara du ko ci fekk.
Mais jungle la.
Ah, dara du ko ci fekk.
Mais ay jungle la.
Mais Tata Degen tamit nag.
Jungle la. Et puis man association yi, xam nga bu njëkkaan da nga daan tombe gis ñu jug laa la wax xale boo xamante ne daggati nañ ko nga for ci topp ceeg yu kenn xamul. Mais sénégalais, man ak sama moroom de manière générale, dañu dem ba def une démission collective. Alaaji, démission collective soo ko déggee moo ñun ñëpp dañu baisser doole bras. Parce que bés bu nekk ñu ngi dàqe ku ci nekk soo waxee nga ne man am naa lu ma doy mu bëgg tubéy, dégg nga? Waaw, samay doom yi nga xam ne maa ngi ne sewu sangle.
Te kat kay te dëgguma la, waaye du ñu sol mbuba de.
Aha, kon ak tubéy.
Li ma doy mbubb ak tubay, du ñu sol tubay, du ñu sol mbubb ba kere ñuy dee.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Alaaji. Kon am naa lu ma doy mbubb ak tubéy. Yaa ngi naan man mii nga xamante ne ah sama juróom yi, sama benn bi, sama kii bi, ku ci nekk yaa ngi démissionné. Te démissionné bi ci échelon boo xalaat dañu démissionné.
Am na fa.
Parent bi, ki nga xam ne mooy waajur bi, ku jur démissionné na moom ci jabootam.
Moo njëkk sax.
Parce que tamit koo sa xalaatul ne nekk xale bi xëyul rek ne jamet ñëw nga dem xoolal xoolal ni ñuy dàqee ñi. Dañuy dàqe xale yi, ñu leen di mbëkk.
Nii la ñuy def, ñu leen di mbëkk chaque jour.
Léeg-léeg nga gis ci kenn koo xamante ne am na benn bés boo xam ne dama dem ba côté ville, côté tribunal, ñëw gis ay groupe xale yoo xam ne dañ ñëw. Comme dañu réseauté, xam naa ni su la kenn di occupé, su fekkee ne defuloo sécurité, keneen ki, ñeneen ñi dañu war a sàcc.
Déedéet.
Am na ci ñeneen ñoo xam ne ñoo lay divertir, am na ci ñeneen ñoo xam ne dañuy fëgg sa oto, dañu kii.
Te dañoo muus.
Ma daa di xam comme man dama yàgg gëstu seeni affaire, ma daa di taxaw ñu ñëw, maire doo ñu fay loolu luñ njëkkee. Ma xool leen, ma ne waa man dama bëgg xam yéen ay fàqmaan ngeen wala ay taalibe. Kenn ki ree ne ma maire nandite nga, ma ne ko non parce que dama de dafa am kii, ñu ne non maire yow nandite nga, jox ñu ñu ndékki rek dem. Yaa ngi dégg? Te ay xale yu tuuti lépp ngi ci mbedd mi.
Billaay billaay.
Alaaji, te gis nga xale yi mën la jaay peese la jaay say njëg parce que ay casse la ñuy organiser. Gis nga léeg-léeg nga gis ci ay genre ay braquage, ay casse, nga defee ni mag a ko def, fekk ne xel ma ci seeni xel parce que dañu nekk gang. Loolu ba pare dem nañu système bi alaaji dem na ba nga xamante ne c'est vrai que am na ay brigade des mineurs, am na ay police xawma lan, am na yooyu yëpp, mais li ma ci mën a xam daal sénégalais yi xam ko ci ne yëgatuñu ne am na système boo xam ne nekk na fi pour protéger xale yi.
Pour rééduquer xale yi.
Waaw, xam nga yooyu yëpp li ma la wax rek, gis nga fi mu ne baleb dëkk yow ma yombul, waaye seetal dëkk nag yomb na. Bale ak seetal daa bokkul. Baleb dëkk dëkk bàyyi bi yëpp lu baax nga ca, lu bon nga ca. Waaye seetal ab dëkk nag mooy nga jukki li yàq ëllëg, nga fexe ba jukk ko te xam fa nga koy jukkee ak fa mu ne. Saa bopp laa tal. A xamuñu de. Yàlla tal laa gën nga tal sa bopp. Dégg déggoo ma de. Yàlla tal la moo gën nga tal sa bopp. Koo gis muy dem daa tal boppam, waaye bu ko yàlla tëlul day daw ba dee te du sol te du solu. Li am solo mooy li ñuy dàq dañ ko dul jot. Te sama yoon niwu ci ndax juruma leen, wax bu yàqu la. Léeg-léeg doom jëriñ la te mosu koo ngénte, xamu fu mu juddoo. La nga ngénte woon te matt ko jëriñu la.
Kon doom yi nekk ci àll bi tey ci rii yi, nañu góorgóorlu di leen defal, góorgóorlu di leen téye. Koromb doom xale gis na mu mel, nga bàyyi doom ci biir kër ga, seeram war naa daw ndegam jullit nga ak boodul jullit. Ci téléphone sànq dafa am wax bu fort bu mu wax. Chrétien yi doo fi gis xale bi taxawaalu.
Wax ko ci kaw.
Amul.
Dégg nga ci Jean ak Paul?
Amul.
Amul ci de.
Amul.
Tur yi amul Jean, amul Paul.
Amul. Xamul lu ni loolu nag mooy bëgg sa bopp.
Ah.
Boo juree sa bopp da ngay bëgg sa bopp, téye sa bopp, waaye doo ko bàyyi muy taxawaalu.
Alaaji, waxal ci kaw.
Xale bi wax léegi téléphone tel di Ami Lébé nekk artisanat, moom Ndiaga Gueye ak Maguette Mbow. Li ñu wax mooy dëgg. Nañ jël ay misir. Mboolem ku fi nekk rek jëlal misir. Ñun ñëpp doon président de la république, ndax réew mi noo ko moom. Macky moomu réew mi daa jiite, te ba léegi keneen lay jiite. Sama yoon newu ci duma gouvernement moo dul yoon. Te affaire élection yi ñuy wax ak politique yooyu, nañ ko teg ci suuf. Yàllaay fal. Ku doon fal sa bopp ba juddoo doon président, ku doon jox sa bopp bu juddoo bari milliard, yàllaay fal. Defal li la war te def sa wareef.
Xam nga Alaaji,
Te dinaa gis loo xam ne lii li caat wax dëgg la. Gis nga bu ñu teelu te jóg ci rii yi ak angal yi, dina deme deme dem ba réew mi réew mi yéegu golo lay doon, ku munta yéeg bokkoo te dina yàq.
Kenn dootu.
Sëriñ si nag duñ fi jóg, daara yi duñ fi jóg. Yàq daara moom yàq sa bopp moo ko gën a gaaw, waaye kenn mënut a yàqal daara, ndax fa daara nekkoon yàllaa fi yor loxoom bi génneegu ko.
Daara day tabax, Alaaji.
Donc
Gis nga
Daara day tabax jikko.
jeex na bokk ak góor a waay.
Te xale yi ñu gis ci mbedd mi kenn tabaxu leen.
Tata Degen, tata nan lañuy mais Tata Degen, naka ngay amee doon xale 5 ans commencé fréquenter ay bandi yoo xamante ne ay paaka la ñuy doxal toog yooyu, à 7 ans nga commencé quinze te doo ñeme, mënul nekk.
Ba pare dañu ñeme. Xale yi ñeme nañu, am nañu fit goo xamante ne.
Seen fit ci mbedd bi, Tata Degen, lañ koy jëlee. Moo tax toujours li may wax rek, sens des priorités dafa mel ni sénégalais amu ko. Lii nii mbirum taalibe yi, Tata Degen, priorité la, ndax fileeg 10 ans non
Programme bu large. Def ci ay milliards, sauvons les enfants de la rue, mu nekk affaire mu nekk affaire bu important boo xam ne kenn du
Ministre.
foog mu am, foog mu am, Tata Degen, parce
ko ah. Ah,
Dégg na ma, dégg na ma Macky falal,
que su amul fileeg
wala ñu def ay assises
dégg na ma Macky falal ministre.
ah de la rue.
Bu ko faloon nga xam. Ñëwal ki ci ligne bi, jël ko.
xaaral ma jël ci ligne bi dellu si. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ku baax.
Ah, soxna si, na ngeen def?
Ñu ngi fi, ñu ngi sant bu wér.
Ñu ngi ziar, naka tey?
Ça va, ñu ngi sant. Noo tudd, foo ñuy woowee?
Waaw, maa ngi woote nag Italie.
Aha, ñu ngi fay, ñu ngi nuyu waa foofu yëpp.
Ibrahima Faye laa tudd. Ñu ngi ziar soxna si, soxna Degen.
Ngi lay sargal bu wér.
Et en plus di ziare Pandiaye Lo.
Alaaji.
Maa ngi lay dellu siyaar sama doom.
Di rafetlu aussi seen émission.
Jërëjëf.
Parce que à chaque fois yéen a ngi def participation bu am solo ci société Sénégal.
Jërëjëf, merci.
Bon, je pense que ni Sénégal yi war nañu rendre compte aussi ci vraiment li ngeen di def. Parce que à chaque fois yéen a ngi yeete, yéen a ngi orienté, yéen a ngi def vraiment liggéey bu am solo.
Jërëjëf.
Ñu ngi koy rafetlu bu baax nag.
Jërëjëf ku baax.
Fa am ñaari kàddu yéen ci bëgg ne wax yu néew. Ndax aussi pays africain yi dañ xaw a def ginnaaw tuuti. Bon, loolu nag li koy waral, manque de justice la. Comme affaire, comment dire, su ma ko waxee, ñi nga xamante ni taalibe yi la. Loolu mënul jógee au Sénégal parce que suñu culture la, suñu aada la. Et puis ñun ay jullit lañ, il faut ñu jàng alxuraan. Mais bu ñu xoolee démb la gën a métti, te doon nañ ko jàng ci anam yoo xam ni booy xool sax moo gën a sell, moo gën a yiw anam yi ñu koy jàngalee léegi. Lépp li ko waral peut-être, bon, nit ñi jàngalee tuñu effectivement, dañ koy def industrie pour am ci xaalis. Mais ci biir loolu nag, li nga xamante ni aussi rek maa ngi koy ñaan képp ku citoyen sénégalais aussi ñu jéem a aussi xam àdduna, jéem a dox ànd ak àdduna. Àdduna day dox, c'est pas question que ni fa daara nekkoon démb mun na fa nekkaat tey, parce que àdduna dafay dox. Bon, ci biir loolu nag man rafetlu naa aussi vraiment geste bi nga xam ne état du Sénégal def na ko, mais état bi il faut que population bi accompagne ko, parce que su bëggee liggéey te aussi population bi accompagne wuñu ko wala comprendre na ko aussi, kon it du mën liggéey.
Dëgg la.
Te yooyu yëpp ay retardement lay doon aussi vraiment ci ñun. Bon, man duma politicien, man ci travailleur liggéeykat rek la. Mosuma wooteel Macky Sall, mais nag comme yàlla def na ci allure leen ko, Teg nañ ko, su bëggee liggéey aussi, man rafetlu naa que ni ñun ñëpp dañ ko war a appuyer mu liggéey def mandat. Bu defee lu convaincre Sénégalais yi, ñu joxaat ko. Bu fekkee deful lu ko convaincre aussi, vraiment ñu xool keneen.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf. Xam nga Alaaji, xale yi da ngay léeg-léeg da ngay dawal gis benn bretelle, nga gis xale yi toog gi ñuy toog ci mbedd mi, dàq yi ñuy dàqe oto bi. Ba pare li ci gën a bon ci vitrine Sénégal, vitrine Sénégal mooy da ngay gis kenn koo xamante ne yaa ngi dawal de, mu ngi ci mbedd bi de, nga gis mu teg pot wala boog toog ci suuf jonkan di gaanuwaay en direct. Nga gis ci xale yoo xamante ne que soluñu tubéy, lépp yow da ngay gis seen awra yi ñuy def lépp di gaanuwaay ci mbedd en plein Dakar ci feu rouge yi, te lépp te kenn du wax. Ngay gis ci ñenn ñoo xamante ne seen soi-disant yaay yi rang ne seen papa yi rang ne man visage bi nga xam ne moom la Dakar di offrir étranger yi, ba pare ñu bëgg Dakar nekk vitrine, man loolu daf ma jaaxal.
Mënul nekk sax.
Te foo dox gis ko. Alaaji, man léeg-léeg damay toog damay xool affaire bi comme gént. Donc est-ce que war nañu toog ku ci nekk naan, parce que nag alaaji nag nañu waxante dëgg, am na ci leen loo xam ne ñeme la, volonté politique la. Xam nga lu tax?
Waaw.
Ndax politique moo yor ay way takk deram, ay way takk der ñoo ko yor. Xale yi su fekkente ne nekk topp nañ leen ba xam ne du lii, ba nañ dem ba wan leen ñan ñoo leen teg fii, kooku état moo am responsabilité jël kooku nëbbu ko jant bi, jël xale yi yóbbu leen fa ñu jóge.
Dëgg la de.
État moo am responsabilité gis ñii di gaanuwaay ci mbedd mi, di toog ak di luweeg di def lu kenn xamul, léeg-léeg ñuy xeexe ay yu kenn xamul, nga ramasse leen am foo leen teg. Parce que nag dafa am lenn loo xam ne doole bi jumtukaay yi état moo ko yore.
Waaw, diggante état ak labatayam.
Gis nga.
Labat.
Waaw, ak état ñooyam. Ki labat su mënul te amul ku mu jël perte nga. Léeg-léeg état fal koo xam ne ki jëru ko ndax xamu ko, mënu ko te du ko jëf. Fu mu jaar yàq. Déggoo ma yow.
Axan kay.
État dafa war toujours ñaare. Ni ngay defee daara naa baa ba kere ngay mën a tarib kaamil. Ni ngay duggee ci biir néegu sëy awaa jàng ba kere ngay dugg ci biir néegu sëy xam nan mooy waañ. La état dul def. Ndax état nag la mu man mooy président de la république ci kaw la ne. Yamale gouvernement muy mbooloo. Ku ne mu fal la. Féete leen ak côté. Da ci am ñu ñu fal ñoo xam ne dama la ni mënuñoo yor Grand Yoff. Jële ko ci ligne bi.
Allo.
Oui, allo.
Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam. Soxna si, na nga def?
Ñu ngi fi, ñu ngi sant bu wér.
Waaw, damaa bëggoon a participer ci waxtaan bi.
Yow rek la ñuy déglu.
Waaw, maa ngi wootee Europe. Damay leb tur bi.
Waaw, ñu ngi nuyu waa foofu yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi lay ndokkeel ci sa mariage bi, yal na la.
Merci. Merci beaucoup.
Waaw, man dama bëggoon a participer rek ci ak Adja Degen, ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Ndax li ngeen di def am na solo lool.
Ñu ngi lay sargal, ñu ngi lay sargal bu baax a baax.
Gis nga gaañ Sénégal. Ñi fi nekk xamuñu li nekk Sénégal. Sénégal ñun ñu nekk bitim réew, tubaab yi di photo xale yi di génnee ci image yu Sénégal, ñun naqar bi ñu ci am kenn xamul leen a wax fu mu toll. Te xale yi yéen dafa am sax loo xam ne lii réer na leen. Gis nga xale yi, da ngay gis ku ci yelwaan, ku la tax ñëw taxaw di la yelwaan, nga nekk ci oto nga bañ koo sarax ndax bañ leen a miinal xaalis bi ak di xeex mbedd bi ñu nekk. Xale bi nga xam lu mu la cay tege da lay saaga.
Da lay daggal.
Day bàyyi ba oto ba di départ. Mu ne la yàlla boo yegg xam nga jëm. Man vivre naa loolu. Wala mu daggal la saaga bu oto ba di départ rek mu daggal la saaga ndax saraxoo ko.
Wala ñu xoos sa oto, jël wañ, jël seen pot yooyu def ko ci deen.
Waaw, loolu lépp dafa am ci xale yi. Te loolu lépp waral, lépp li ko waral, waaw, loolu lépp li ko waral mooy bàyyi leen ci mbedd bi ñu leen bàyyi. Gouvernement bi na jël ay mesures am, warut a ragal, gouvernement bu ragal. Xale yi ñuy duñu ay taalibe, ay xale la yu ñu sànni ci mbedd mi. Taalibe yi ñu ngi ci daara ji.
Waaw kay bàyyi du ñu taalu be de, loolu laa mën a dégg moom.
Waaw, duñu taalibe, taalibe yaa ngi ci daara ji di jàng.
Ca daara ya.
Waaw, ñii ay xale yu ñu sànni lañ ci mbedd yi. Man est-ce que xale yi ñu góor, xale yi ñu sànni ci mbedd yi, gis ngeen ci xale bu jigéen? Ay xale yu góor la ñu jël sacrifier leen nii. Kenn du jël sa doom bu jigéen sànni ko ci mbedd bi. Léegi du tax ñu jël góor bi, xale yu góor sànni leen ci mbedd bi.
Jar naa laaj.
Benn doom bu jigéen kenn gisul ci xale yi taxawaalu. Man nag nanguwuma ñuy wax taalibe.
Mhm.
Xale yi duñu ay taalibe.
Déedéet.
Ay sacrifice lañu jël jur ay doom ba pare jël leen balancé leen ci mbedd mi, jox leen ab waay boo xam ne bii kenn mënu koo tudde ustaas, kenn mënu koo tudde sëriñu daara, duñu dara.
Mhm. Mhm.
Ñu jox leen seeni doom, ñu jógee ñoom dëkk ba dëkk, indi leen. Ndax du Dakar rek nag sax, boo demee Kaolack affaire baa nga fa, nga dem Ndar ma nga fa, nga dem foo dem ci Sénégal taalibe yaa ngi fi.
Rombal Thiès fépp.
Waaw, te man am na benn waay bu doon toppatoo affaire xale ñu doon ko wax Adama, xaw ma Adama naka, xaw ma Sow la sant te xaw ma naka. Kooku kenn gisatu ko,
Adama Sow dina fi ñëw, dina fi ñëw mercredi.
kenn gisatu ko, waxatut.
Ndeysaan,
Loolu jaaxal nañu.
ndeysaan.
Te kooku demoon na ba sori ci mbir mi.
Sori na, dinañ ko invité fii àllarba incha allah.
Kooku war na dellu si waat parce que mu ci doon def jéego yu baree bari.
Wallaay wallaay, ah fii kuy liggéey sax ñu fakkatal la.
Ah,
Dañ lay fakkatal de.
Waaw, Sénégal nag loolu moo fi war a jóg. Bu fekkee ne affaire vote, affaire nguur, seen bopp lañu fi nekkal moo tax de bu ñu laalee problème mu yelwaan gi.
Sooy liggéey de ba ñu plan la, yàlla na nga jugaat.
Waaw, bu ñu demee ba laal problème mu yi nga demoon nañ ci nguuru Ablaye Wade ba laal problème mu yelwaan gi, ba ñu xëy benn bés benn yelwaankat amul ci Ndakaaru, fépp feex.
Ah.
Ci ëllëg sa ñu ne la waat yoo delloo ci waat leen. Xamuñu lu ñu wax ba léegi, kenn xamut lu delloo ci waat yelwaankat yi ci mbedd mi, kenn xamu ko, waxu nit ñi dara.
Te xam nga.
Gis nga Tata Degen, suñ si jógul, au fait faudrait que ku nekk jël responsabilité am, ku nekk xam ne lii fa mu jëm kenn ku ci nekk dina la laal.
Waaw.
Ndax Tata Degen, su fi violence bi gënee bëri, ah déjà nit ñi dëkk ci biir dëkk bi dootuñu nekkati en sécurité. Investisseurs yi nga xamante ne amoon nañu yéene wu ñëw Sénégal investir fi, duñ fi ñëw, duñ fi ñëw, duñ fi jege.
Fu ñuy ñëw, duñ fi ñëw, duñ fi ñëw,
Te ñi nga xamante ne tam ñi ngi doon daan seen liggéey, c'est seen doole di ci am xaalis, agresseurs yeeg bandits yi ñëw teg leen di jël li ñu am, mais dootuñu liggéeyati, dañuy mujjee doon ay tekkatu dil ni ñëpp.
dara du marché.
Jële ko ci ligne bi.
Faudrait que Allo.
Allo. Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ku baax.
Na ngeen def?
Ñu ngi fi, ñu ngi sant bu wér.
Alhamdulilah, tabarkàlla.
Yow rek la ñuy déglu.
Waaw, seen thème bi dafa temps yi dafa nekk vraiment yàgg na nekk actualité sax, wante léegi la ko gën a nekk.
Mhm.
Mais góom bi nit ñi dañ ko dul bëgg a xolli wala ragal a xolli, ndaxte fa muy mettee nit ñi kilifa yi koy seetaan ñooñu gën a xam diine, te ñoom ñoo ñuy sàmm ci diine ji, ñoom ñoo ñuy teg ci yoon wi.
Mhm. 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 Mhm.
Dongo yi nga xam ne ñu ngi leen def ci genre sacrifier leen ay nit, def leen genre xaw ma dara la, xaw ma di leen liggéeyloo ak yooyu, loolu mënoon nañ ko faj.
Mhm. Mhm.
Parce que fi mu nekk nii, ñu baal ma, mais tey ci bëggoon tey taxawal ab cant ci sa papa wala sa yaay wala sa nijaay wala sa leneen, boo wootee ñi la gëm du am maanaam une semaine nga dajale la nga soxla lépp.
Mhm.
Ku ci bëggoon tabax juma, boo wootee léegi nii 1 milliard fekk la fi nga toog.
Mhm.
Te ku nekk xam ne développé am réew, agriculture boo ko mën a yor.
Mhm.
Boo jëlee Kajoor gii ma nekk ba ngay dem géej,
Mhm.
jógee ngaay mexe jaar nii ba ngay dem ca géej ga, heure bii da ngay fekk lu wow rek, ay xur ak ay tund yoo xam ne tey ku ci ku ko nemmali waatoon dóor fi ay forage ah.
Mhm. Mhm.
Te boo woote woon léegi ne nañ fi tabax jumaaw tudde ko kenn ci ñu baax ñi fi nekkoon, du mat une semaine 1 milliard taxaw. Te 1 milliard xejul ci fii ak jogo nga def ko développé, nga def ko nit ñi di béy noor ak nawet.
Mhm.
Boo fa bëggee def ay daara, nga def fay sëriñ, def fa ay xale yoo xam ne yi dañ jàng alxuraan, bu guddee ñu dem bay, bu guddee ñu ñëw jàng alxuraan, kenn du dem yelwaani, ñëpp dinañ lekk lu baax. Soo demoon tey jii ay tund ay wuti ay xambala faal côté ay Louga affaire yooyu ci ginnaaw yooyu ma nga wow ñëpp ni koo ci ne indi sa doom ma jox ma kii ma yóbbu ko di la jox 2000 par weer sax da ngay yàqamti. Alors que boo ko dóoraloon foofu ay forage wala ay yeneen ak yeneen, xam nga te mën nañ ko, parce que ku fi woote nii ñu ngi fi yaakaar ku ci woote du une semaine ñu daal di lay dajaleel li nga soxla lépp. Te ñooñu waroon nañu mën a wute, parce que problème bi ñu ngi koy te ñenn ñi si gën a bari seen keppaar la ñuy jóge, daal di ñëw fii luye ay kii, takk fi ay ñeenti jabar, nekk fa toog te Xale yebal xale yi, recruter benn waay boo xam ne moo leen di surveiller, di ko fay par weer.
Mhm.
Xam nga affaire bi entreprise la.
Bu rëy.
Entreprise.
Bu rëy, bu rëy.
Xam nga déjà le fait que par exemple man tey alaaji laay jël, alaaji su dee moom la du dëkk xale yi, day ñëw jël benn maison inachevée.
Waaw.
Wala dem louer fenn foo xamante ne que xale yëpp daf leen di def ci benn pièce lu mat 100 xale. Loo xamante ne que par exemple dina ko duggee diggee 3000. Mais 100 xale yooyu ku ci nekk 350, 500 ba 700 par jour. Xoola 100 xale yooyu ñaata la par jour.
Par jour.
Nga multiplier ko par mois.
Te di leen joxoo leen lekk, joxoo leen.
Benn. Yow comme fu mu nekk nii, yow war ngaa sol ay basin di dem ak di jaaga jaaga say soxna. Da ngay ut fa tamit fa nga jógee kenn koo xam ne moo yor cravache bi, ñenn ñoo xam ne ñoom moo ñooy surveiller xale yooyu. Yaa ngi dégg? Ñooñu ñëw léeg-léeg ñoo leen di jeel, di leen takk, di leen lakk, di leen dóor, di leen métital ay yoo xamante ne léeg-léeg nga waxoon naa la te du ko jëlee woon Italie, ko jóge woon Italie ñëw di laajte ay doomam, ñu ne ko mënuñu la ko jox tey.
Déedéet.
Ah non, fekk ne xale yi sonn nañu, lekkuñu, sonn nañu. Yaa ngi dégg baax li ma la wax? Waaje maa ko fekk hôpital Fann mu hospitalisé doomam yi di ma nettali. Ñu ne ko mënuñu la ko jox tey, fekk il fallait que ñu raxas xale yi, defaat leen ñu taxaw, am kàttan, am doole. Lépp kenn mënu koo wax. Léegi fu ne waxtu wi dab nañu. Zey dañuy dem ba suba ma, ndax échelon yi dafa bëri, dafa bëri, zey dafa bëri.
Kon nag Ba tàggu téléspectateurs yi ñu doon seetaan, di leen wax à demain dans Wareef, di remercier bu baax complexe Sophia nekk Mamel Aviation.
Ah, tàggool. Amadou Boubacar.
Nen jërëjëf sama doom, tubaarkàlla, madame Ndaw, kontaan naa. Nga nuyul ma sama goro bu baax nag. Maa ngi siyaare ajaratu neen ne Njaay nekk ca Mbàkke Bawol, madame Mbay, sama xarit, sama sœur.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ak di ñaan nag tubaarkàlla Sëriñ Baara Mudu Lamine are Duba Lees ak Alaaji Mubarak Ñang.
Ndeysaan.
Di siyaare Sëñ Fallu Galas Mbàkke Maane, di ñaan nag it Amindi Taal sama suñu doom.
Ndeysaan.
Nekk ci suy ak nag sama docteur mu ñaawal bi tudd def toor mukk, muy Ndey Mari Jàllo moom Papa Diop.
Ndey Mari Papa Diop.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak aji rakkam sa xarit.
Ndeysaan, waa Adja Diop si.
Adja Diop. Di siyaare bu baax nag ajaratu Leena Fall Diagne.
Adja Diop si. Ndeysaan.
Ak nag ki may ñaan nag it tubaarkàlla, Yàlla defal ko jàmm, Margot Cissé. Margot Camara di madame Cissé.
Ndeysaan.
Ak Ndey Tenek Ndooy, di gërëm bu baax nag ajaratu Fatlay Kina.
Amadou Boubacar.
Bu baax. Di ñaan Seynabou Wade, député maire, ak Khady mi nga xam ne mooy commerçante nekk fii ci Colobane, Khady Diouf.
Jërëjëf Alaaji.
Ak nag sama doom di sa xarit teg ci nag.
Jërëjëf Alaaji.
Kumba Nguy Caam.
Ndeysaan, commissaire.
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 Yal na ko Yàlla defal jàmm bu baax a baax.
Jërëjëf Alaaji.
Ak Mbaye Ndiaye mi nga xëy nag muy ministre d'État.
Jërëjëf.
Yal na ko Yàlla defal jàmm nag bu baax. Ba suba jàmm su ko defee nu yeggale. Comme
Incha Allah, incha Allah. Alaaji, li duuf ci nag wi xajandoowul ci cin li. Yàgg fi te wér. Sama doom, maa ngi lay sargal. Xanaa delluwaat rek di ziyaarat kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi, di sàkku ci ñoom ñaan, waaye dellu di leen ñaanal ñoom kilifa diine yi fu ñu mën a ne. Yal na Yàlla ñor di seen fan, wéral seen cër ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji Seynabou Dione, soxna Seynabou Dione mooy chéri imam Baye Seck nekk ca Atlanta, ku ñu bëgg la. Soxna Seynabou Dione ñu ngi koy nuyu ak soxna Fat Samb, ah mu imam Cheikh Tidiane Cissé mu Medina Baye, imam Mohamed Omar Niass tamit bu Ngor Almadies, ñu ngi koy nuyu. Alaaji, di remercier bu baax a baax nag waa complexe d'Assaut. Gis nga chantou la ñu jël. Non, li may def ci wax temps yi doy na waar. Chantou lañ jël alaaji, découpage ko, teg ko vax. Te du gis nga sër bi sànq, gis nga ko. Non, ñu ngi leen di remercier, ñàkk leen fréquenté erreur la. Ñu ngi ca Liberté 5, complexe Dado Dasso. Di nuyu sama doom Dada, ah ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu tamit Soda Cissé, ah Dada Cissé, Aïda Cissé, ñoom ñëpp ñu ngi leen di remercier.
Man nag Madame Jaxate ma defal.
Waaw, yow tamit da nga maanaa Alaaji.
Ayda Jaxate. Ayda Jaxate.
Da nga maanaa.
Tilleen moom sëñ Mbay Si.
Waaw, macha Allah, macha Allah.
Ak Aji Diop sama xarit Tilleen.
Macha Allah. Di leen jox rendez-vous suba ci kàttanu Yàlla ci beneen émission Wareef. Di remercier waa régie yëpp, teg ko ci loxo Lansana ñoom Babacar, di wax happy birthday Tanor, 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 waa responsable torchon, tey la anniversaire am. Happy birthday Ndeye Fatou Thiombane, faamu Hacienda yëpp ñu ngi leen di sargal bu baax a baax. Alaaji, di leen jox rendez-vous daal suba ci kàttanu Yàlla ci beneen émission Wareef. Yàlla na suñu borom bi def dégg ak topp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla bu kenn manqué, Yàlla bu kenn manqué la ci barke Alquranul Karim. Jërë ngeen jëf.